Allant jusqu'à me dire yow doo shérif, yow doo dara, lu ne wax ju ñaaw du ma la wax, wax nga ma lu ko raw. Vous quittez cette salle-là. Acceptez la volonté populaire, monsieur Sall, s'il vous plaît. Acceptez cela. La séance est levée, mais quittez la salle.
Su lay neex Aliou Sall day ñibbi, su lay naqari day ñibbi. Fii Guédiawaye jox xaalis amatu fi. Su lay neex day ñibbi.
Ay ci mi ngi noonu, jaajëfal ko bu baax moom Régie. Khalil, li jaaxal ñëpp nag, man tamit surprise bi ma am mooy dama gis ni maire yëpp, dama jàppoon naa ni fii gën a tàng Dakar lay bokk, amaana ay Ziguinchor ak yeneen ak yeneen. Parce que avant loolu Ahmed dama gis ñu daje ci ay cérémonie moom ak Aliou Sall, ñu joxante loxo kafre, mu ne ko lu ma la waxoon lépp politique moo ko waraloon, waaye nag nangam ak sàngam, ba ma jàpp ni fii moom nooy na. Mais après li ci am mooy lii, mooy kat xëy nañ di def vote, ñu jàpp ni kat ñoom Ahmed Aïdara gagné na leen ci lu légal, Aliou Sall woo na ko, kon nangu na ni Ahmed gagné na. Léegi nag xam na ni léegi Benno Bokk Yaakaar ñoo am majorité foofu la ca mairie ba, parce que Ahmed normalement ki ñuy toftal ci wetam dafa war a nekk ku bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Léegi nag Ahmed moom d'accord loolu, parce que nee na am na vote yoo xam ni jaaduwul, ba tax indi na problème bi ñu arrêté li nga xam ne moom mooy séance bi la. Lan nga jàpp ni nag mooy ëllëgu Ahmed Aïdara foofu la ca Géejawaay ginnaaw bi lii lépp xewee? Lan mooy ëllëgam foofu? Ndax dina gouverner, dana yor ab mairie normal yore di doxal, wala jàpp nga ni day am sabotage?
Dama bëgg a joxe benn exemple bu am département de Mbour.
Waaw.
Ci diggante le maire sortant ak ki ko wuutu. Biñ ko installé le lendemain, Fallou Sylla, kër Cheikh Issa Sall lañ ko wane muy naan ataaya.
Ak Sall.
Ah oui?
Ñoom ñett.
Ne ko sama rakk nga. Mbour benn la, nañu booloo ñu liggéey pour l'intérêt de Mbour. Bu ma sañoon loolu mooy am Géejawaay, mais malheureusement ci point boobu nag dama bëgg a yattaale boobaale wittaale. Bu may yett damay jege, damay jëm koy jëme ci Alioune Sall.
Waaw.
Li may wax Alioune Sall mooy nguur Yàlla moo koy fale ci saa bu ko neexee ak ka ko neex, mais nag Yàlla mi koy fale moo koy jeexal ci saa bu ko neexee ak fa mu ko neexee. Kon nit dafay nangu dogal. Loolu Alxuraan la, ustaas dina ci ñëw. Yàllaay borom nguur, moo koy jox ku ko neex saa bu ko neexee ak na mu ko neexee. Te nag dañuy wax ni ñàkk ba pare ñànki baaxul. Bu may bopp bu may yett jëme ci Ahmed, dama koy wax ne grandeur ba mu amoon ba tase ak Alioune Sall, ba joxante ak moom loxo, ba ñu baalante ak, bu ma sañoon mu nekk continuer ci dynamique boobu. Rabu àll yi dañ leen tegaloon prix pour ñu yéeg benn montagne. Ku yéeg ñu gis ne doo yegg. Bi ñu posé la question, ku yéeg ndeke dañ lay yuuxu. Mbott mi yéeg réussir, biñ ko laajee lu tax ñu yuuxu say morom ñu daanu, yooyu ñu yuuxu la te daanu woo, daf ne ah bon, da ngeen doon yuuxu, man dama tëx moo tax Yàlla dimbale na ma, dégguma seeni yuuxu. Te nag boo yéegee ci kaw garab di def, ku la sànni xeer nga ne naa wàcc sànni ko ko, da ngay tardeel sa liggéey. Géejawaay dañ ko sas, doyloo ko pour mu liggéey Géejawaay, na ne patt boole ko liggéey. Bu liy passé, nañu xam ne ñoom ñaar dañu war a lëkkaloo, boole seen doole pour l'intérêt de Géejawaay, mais pas pour seen intérêt. Nit ki nga xam ne aussi Yàlla moo ko fi tegoon, na xool ne ba mu cay nekk dafa neexoon, bu cay wàcc it li Thione Seck doon wax ne lépp loo njëkkiwul te doo ko mujjee, boo ca ayilee naayisal ko ngir nettali ba.
Macha Allah.
Na fi bàyyi woy wu rafet. Te waa Géejawaay aussi, bu la nit di boot di bëre, da ngay ñaan moom mu daan. Bu daanee di nga daan, di nga yéeg ci kaw ñaari nit. Waaye bu daanoo ñaari nit a lay war.
Macha Allah.
Voilà.
Jërëjëf Khalil, jàngat bi am na solo ak misaal bi ñuy jox ci rabu àll yi. Mame Bambi, Ahmed Aïdara yamul foofu, nee na président Sall na jël si rakkam, sinon bu fekkee dafa continuer dinañ ko wax ne ko bu mu génn doxate ci mbedd Géejawaay yi. Ndax da nga jàpp ne yëf yi itamit buñ ci jógul, bu ci leneen amul itamit dina mujj ci jàmm?
Waaw, foofu tamit son Ibu, ci sama xalaat bu gàtt, Ahmed ni mu waxee foofu baaxul tamit, parce que dafay mel ni menace la. Ndax lii xew, président Macky Sall gis na ko, ñun ñuy toog di seetaan gis nañ ko lii xew bii passé. Donc mu nekk lu ñaaw lu kenn rafetul. Waaye aussi man mii sama bopp xaaroon naa li biir Géejawaay. Xam nga nit ñi Casamance lañ ko doon xaare, mu rafet lool, dara dara ñaawul. Barthélémy bosam rafet, dara ñaawul. Bii ñëw indi coow, man Géejawaay bett ma woon.
Mais avant lii ñoom dañ doon kaf joxante loxo.
Loolu yëpp dëgguwul.
yaay sama mag, Yaay sama nangam.
Dëgguwul.
Maa ngi lay tàllal loxo.
La Aliou Sall nangu woon démb, moom la nanguwaat. Boo déggoo ci Ahmed bi mu koy wax ne ko nangul dogal, gañe naa la, mais dafa avoué ne ko nangu naa ne gañe nga. Loolu aussi sportif moo ko mën. Loolu aussi man naw naa ko ci quoi. Moom Aliou Sall, mais nag na ko dëggal, na ko gëm ci xolam. Nangu dogal da nga ko day ànd ak jëf, day rafet. Mais bu fekkee dafa ñëw ak dooleem ñëw, parce que comme ni ñu ko wax rek, président la, ànd ak ay policiers ñu wër ko, moom ni ko policiers yi escorté noonu la ñu war a escorté Ahmed Khalifa. Am Ahmed Aïdara, autant pour moi. Moom aussi dañ ko war a sécuriser parce que il est le maire.
Si.
Te moom ba fi mu toll nii, bu dee mi ngi yeewoo géej waaye dafa fanaan, Ahmed Aïdara mooy maire. Loolu mënu ci leen ni président Macky Sall nekkee suñu président ñu ñëpp. Moom aussi na nangu dogal. Dogal gi mu ne nangu na ko. Parce que nekkul journaliste moo tax mu wax lool, wax na ko ñëpp di dégg, mais na ko avouer, na ko gëm, na ko dëggal. Xam ne rakkam la, wuutu na ko, na ko ñaanal yen bu oyof mu jikko te mu bañ a salteel.
D'accord.
Gis nga cere ji boo ci lekkatu bu ci xëpp suuf, ndax li nga xamante ne dàll bi boo ko solee du la jot, bu ko solo sa nawle. Te moom kilifa la, référence la ci réew mi. Na xool ni ay rakkam ak i magam yeneen région yi li ñu def mu rafet, amul benn faay, amul daray ñaawteef, benn wax ju ñaaw génn fa, benn gros mot génn fa. Moom na sàmm loolu, bu ko sàmmul, bu ko Ahmed dépassé wala leneen am ci, su boobaa moom la ñuy yedd, duñu yedd ki toog, parce que ki toog Yàllaa ko fi teg.
D'accord.
Kon na nangu dogal. Balaa ñu koy yedd ci pénc bi, na toog ci ruq mën a kanam, daal ne ah man kat du ma nangu xale gañe ma ba pare di ma yeb di ma kekkantoo, parce que su yàggee dañ koy kekkantoo.
Si, si.
Ndax mu taxaw ne jëmm jëmmaaral di avouer ba pare te jëfe woo loolu, su yàggee sax dañ koy yóbbu TikTok, na moytu loolu. Kilifa day ne day mat kilifa, mais bugguma kilifa bu ne fàng te matoo kilifa.
D'accord.
Bugguma loolu.
Jërëjëf Mame Bambi. Ma jigéen Diop, dama dégg mbokk mu wax wax bu am solo, muy mboolem réforme yi nekk ci yi ñuy attewoo ci wàllu politique. Bi Yewwi di gagné Guédiawaye, xam na ni mi ngi fi, xam na ni soo gagné day am ay vote après, day am ay conseil, day am, day am, day am. Bi amee di gagné xam na loolu. Léegi nag le fait que moom gagné na ba pare, ñi ngi voté, xam na ñi am nañ majorité, ñu ni moo ci la profito daal di saboté mbir yi. Ndax da nga jàpp ni jàmm mën naa am lu dul ni dañoo toppaat ca yoon woowu def li nga xam ne moom mooy vote yi, kay am majorité am, su fekkee dañuy dem ñu dem seen yoon? Ndax jàpp ne itamit Ahmed dafa waroon a bàyyi vote bi àgg?
Waaw, sooy bu vote bu jaarul yoon kay kenn mënu ko àggale, parce que tamit d'après li ñu dégg ci information yi, il paraît que dafa am ñaar ñu bokk ndey ak baay ñu voté ndoo, te loolu déjà du yoon.
Maanaam yaay ak doom daal.
Ñu bokk ndey ak baay. Ñu bokk benn kër. Te loolu c'est pas normal ci vote boo xamante ne nii ay conseillers la ñuy tànn. Keneen ki dégg naa dafa feebar, bëgg keneen votel ko à sa place te moom nekku fa. Xam nga yooyu su fekkee ni yow da nga nekk maire, ñu bëgg a teg yenn yoo xamante ne nii jaadul yoon, il va falloir que nag nga taxaw ne carrément du si dal, il faut ñu defaraat vote yi, ñu jaarale ko si yoon, kuy gagné ñi xam ne ñoo fa ëppale. Bu dee moom mooy maire bi am majorité, ñu doxalee noonu. Bu dee ñee tamit am nañ majorité, du ñu doxalee noonu. Mais loolu tamit du arranger Ahmed, parce que tamit su fekkee ne ñee ñoom ñoo ko fa ëpp doole, ëpp ñu ko fa doole sax, ñoom ñoo ko moom ñoom ñoo fa ëpp conseiller. Xam nga problème day daal di juddu, day daal di mel ne rek jamonoy Mitterrand nga, comme par exemple tey jii président Sall buggul assemblée ba, opposition ba ëpp ko fa doole, bu boobaa lu mu teg ñu teggi, te loolu nekkul loo xamante ne nii arrangement Ahmed lay doon. Te de toute façon moom tamit dernier mot bi moom lay revenir, lépp lu ñu teg bu fekkee ñeneen ñoo teggi, moom mooy kilifa gox ba. Am na yenn yoo xamante ne nii daal sooy bu pour man rafetul, jaaduwul ci parce que boo xoolee vidéo bi mën na ma ruus la manière bu nga xamante ne nii am Aliou Sall sax mi ngi ko taxawee di ko xoolee nit nga dem ba jékk di laaj yow lan nga war a def. Ba ki nga xamante ne nii daf la gañe ne la demal, xam nga yooyu tamit jekkul. Dégg naa sax ay information yoo xam nga mbir bu amee rek dafa am ñoo xamante ne nii daf leen fay xaalis, jox leen ay kër ngir ñu mën a dem saboter affaire bi. Loolu tamit jaaduwul. Sooy bu nit booy voté ñu gañe la, nangul ne voté nañ la, keneen moo fa nekkoon dafa ñëwoon gañe ko, ñu jox ko ci jàmm. Kon nag na fexe nag jéem a kii nga xamante ne nii mooy doomu gox ba, ñu bàyyi ko mu liggéey liggéeyam. Bu ko defee bu ëllëgee bu fekkee la mu def doy na leen, ñu voté laat ko, bu leen doyul te ñu changé waat ko, teg ko fañ ko daan teg rek, mbir yi jeex tàkk.
Macha Allah. Mi ngi noonu Oustaz, gis nga coow li xew fële ci Géejawaay, li ko waral nag mooy ñàkk nguur ba pare def mel ni ñànki. Waaye ginnaaw baat nee nañu ñoom nangu nañu dogalu Yàlla parce que woo nañu Ahmed ni ko gañe nga ñu. Waaye nag lu tax ñu gañewaat ko ci ay conseils yu ñu ko ëppale, nga xam ne ñoo fay ëpp doole, Ahmed lànk tekki tànk. Noo gisee mbiri bi nga ko gisee?
Waaw, sooy bu xanaa rek di ñaawlu li nga xam ni moom la ñu gis.
Waaw.
Nga xam ni rafetul ci xar kanamu politique gu Sénégal. Boromam xam yi nga xam ni ñoo yëngatu ci wàllu politique dañu wax ni la politique est sérieuse.
Politique dafa nekk mbir moo xamante ni mbir mu rafet la. Ci kaw bu ñu jëlee lépp teg ko ci wàllu démocratie. Buñ ko ci tegee. Su boobaa politique lu yoon lay, lu normal lay doon. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee siyaasa bi mu tàmbali politique am, bokk na ci ku ne mu jox la àq bi nga moom. Moo tax fi ñu toll nii ñi nga xam ni bokk ñoom diine, am na plat yoo xam ne bu ñu ko toggee jox ñu ko, ñun am nañu droit lekk ko. Lu ko indi mooy politique bu sérieux. Bu fekkoon te ni dañ naan ñi bokk ñoom diine rek lépp dañuy tàqale kook ñoom, àdduna tukki sooy Kon am na loo xamante ni dafa ñaaw.
Dëgg la.
Borom xam-xam yi dañu wax ni fa liisu yabdu naaboo is yux dabu. Gaynde balaa mu lay rey day génnee ñaari seelam. Dafa am loo xam ne noblesse la. Mooy Alioune Sall rakku président de la République la. Loolu du lu ndaw sooy bu. Kon na am, maanaam na nangu, na am grandeur accepté ni gagné nañ ko ci combat bi. Bis bu amee grandeur bi nangu ni gagné nañ ko ci combat bi rek, coow dootul am xalil. Mu jox Ahmed cër bi mu am. Parce que bàyyil xel ni sooy bu décision bi Ahmed jël mooy kenn du ma yàqal li may gouverner. Li mu fas yéene def biir Géejawaay kenn du ma ko yàqal. Su fekkente ni intention ki wax na ko, nit ay waxam, les gestes parlent plus fort que les paroles. Des fois nit ki ci jëmmam ngay xool, jëmm jay wax. Jarul ngay xaar kàddoom. Jëmmam rek moo la wan lan la bëgg a wax. Bu ñu wanee Alioune Sall, bu ñu ko gisee nii dañuy gis ni kontaanul. Xëy na nag xolam xamuñu lu fa ne, mais physiquement li taxaw li ñuy jàpp mooy contentement amul foofu.
Mais est-ce que xeebu ko li mu koy wax ne petit comédien xaw ma petit animateur?
Mais loolu c'est des détails. Yàlla mooy joxe cër ca xalil. Du problème mu comédien, du problème mu journaliste la. Fonction la. Métier la mu riche moo xamante ni fu àdduna bi egg tey ci lu mu mën a doon foofu la jàlle. Kon li ñuy wax mooy nañu joxante cër ñoom ñaar rek. Nañu joxante cër. Olof Njaay day wax ni njambaanum buy war naa ànd ak macc baaraam ndax tuuru day bette.
Macha Allah.
Loolu nag laay wax Ahmed mu gën a préparer boppam, xam fu mu teg tànkam.
Aha, jërëjëf Oustaz Souleymane Diaw Souka. Bu ko defee ñu fàttewaale sax ni maître Ablaye Wade itamit bokk na ci ñuy soutenir Ahmed Aïdara. Sant na waa PDS ñu nekk foofu nañu dem votel ko ngir mu gagné foofu. Souka, noo gisee mbir yi?
Dama rus.
Rus.
Wallaay azim.
Ndeysaan.
Parce que Aliou Sall kenn mësu ko xam. Daaw ñu ko gis sax ñu muy dugg ci détail. Sérieusement, man bi ma nekkee fii ba tey mosuma ko dégg ak li mu nekk rakku président de la République, mosuñu ko dégg ci détail. Donc kon dara bu mu tax nga am détail. Kooku taxaw noonu nan ko da ngay génn ci biti, da ngay génn ci mairie bi. Kooku mosu koo sekk ak moom. Mais lii mu def moo tax mu wax ko lii. Nit bu la buñ la yabee ca tëggin ba la. Nit bu la waxee lu la naqari, fam la ko waxee na nga ko defee moo tax ñu defee la ko noonu. Mais nit boo amee personnalité, moom personnalité am nit ñëpp xamoon nañ ko, kenn mësu koo dégg mu wax. Donc loolu dafa waroon a continuer. Félicité na ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara. Dafa waroon a continuer même lu ko Ahmed Aïdara mën a wax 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 wax, dafa noppi woon ni cell, kenn mësu koo dégg mu wax. Kon donc man dama rus sérieusement, son yi bu dama rus parce que fi ma toog nii dama ko yërëm. Am na yoo xam ne yërmande la. Ndax taxaw ñu lay wax naan la lii ak lii ak lii te loolu mosoo ko am. Wax dëgg Yàlla mosuñu la ko nangoo def, tey ñu def la ko. Nga taxaw di xool nii te nga nekk rakku président de la République du Sénégal. Nga war ñu jox la, war laa jox te naan la da ngay génn par force, wala boo génn di nga xam, wala sa rakk mag na la ñëw jël si. Ah, loolu rax nawuma ko.
Jar na.
Wax dëgg Yàlla, aha.
Macha Allah, moom Géejawaay la dëkk, moom Alaaji mi xam naa ni ñoo gën a neex ab maire yi ci Sénégal. Ñoom moom wax dëgg Yàlla. Alaaji, noo jàngatee plateau bi li ñu wax ak it lii ñu la wan ci diggante Alioune Sall ak Ahmed Aïdara?
Waaw, ñun moom sunu maire yi moom neex.
Dafa jox.
Waaw, vraiment Ahmed moom.
Waaw, lii xëy neex na daal.
Dafa neex. Waaw, parce que maire bu taxaw de waa ji ba lay duba.
Waaw, boo noppiwul dama lay dóor.
Dama lay dóor.
Maire buy raag.
Loolu la wax.
C'est que am nañ maire boo xam ne moom Day raag.
la dama lay dóor léegi.
Loolu moom vraiment lu neex la quoi, vraiment ci li nga xamante ni bi affaire yi démarré na ko. Affaire yi neex na. Waa xam nga nag Guédiawaye defe naa mairie kii bi ngi war a ñi ngi war a am 85 conseils ñoo war a nekk ca mairie ba. Ahmed Aïdara ñoom waa Yewwi am nañ ci 39 conseils.
Non, 40 ñee 45 je pense.
Non, 39 la ñu am parce que 85 conseils dama lay wax li nga xam ni moom la ñu am. Ñee am 37 lañ amagum ci wàllu conseil yi nga xamante ni moom la ñu am.
Ci liñ voté.
Donc PDS ak boo gëm sa bopp, ñoom ñoo war a def différence bi léegi ci li nga xamante ni bii moom mooy mbir yi.
Si ñëw sot dal.
Voilà. Léegi li xew mooy Ahmed Amagul bi ñuy def li amagul woon majorité. Mais ñële ñoom Préparé nañ terrain bi parce que wax nañoo ak waa PDS yi, waxaaleeg waa gëm sa bopp yi.
Dañoo amul majorité.
Am na ay promesses yu am yoo xamante ni bii ñoom bu ñu demee dañoo bëgg a contrôler mairie bi ba Ahmed du dox. Léegi Ahmed nag mënta dem di waxtaani. Xam nga lu tax? Parce que ñii dañ ne opposition lañ, muy PDS, waa gëm sa bopp it ne opposition lañ. Kon Ahmed ñooñu ñoo war a ñëw ci moom. Mu nekk lu naturel bu dee lu dëgg ci ñoom.
Ñoom la, merci.
Léegi nag Ahmed looloo tax demut pour jéem a waxtaan ak ñooñu, parce que ñooñu dañoo war a ñëw ci moom naturellement, parce que tamit bu am na nu muy demee dafay am leneen lu muy nuru. Léegi ñii nag ñoom dañ ne ñoom affaire bi leer na. Maanaam ne cuune mi ngi démarré ci yow am nga li ngay am ba pare. Parce que yooyu ma jigéen cité sànq mu jëm ci wàllu ñaar ñu bokk kii, mënoon nañu éliminer loolu jàll. Bu dee waa Ahmed du am lay. Ñu wala tamit kooku feebaroon ñu woteloo ko, mënoon nañu éliminer loolu, mais dañoo def yëfu cuune. Looloo tax Ahmed joué beneen carte. Parce que Ahmed mi ku defee ne du politicien bu aay, yaa ngi nax sa bopp. Parce que Ahmed fi mu jógee dafa sori. Aliou Sall maga ma nekk président moo tax mu nekk maire Guédiawaye, mais Ahmed dafa rampe fan la jóge pour yegg si fi mu yegg si tey. Dafa am jaar-jaar. Ahmed bokkutoon ci ñi daan xëccoo Guédiawaye. Mais bu ñu demee ba Ahmed tey tëb di xëccoo Guédiawaye ba noppi ñëw Yewwi nangu koo jiital mu nekk Guédiawaye. Donc loolu dafa am loo xamante ni bii moom moo ci ne. Léegi nag gars yi jàppee ko cuune nag, ñi ngi nax seen bopp. Jour bi bu ñu voté woon, Ahmed day ñàkk.
Waaw, bu ñu voté woon.
Parce que Ñële dañuy loolu.
bu continué woon day ñàkk.
Ahmed dafa retardé vote yi. Li mu def nii dafa créer ba vote amut, mu retardé ko pour nag léegi nag bukki yi ndax dañoo sàngoo deru béy wala ay vrai kii lañ, waa PDS wala ak waa kii, nan lañ nar a doxalee. Loolu moo tax nag bi mu retardé vote yi, Abdoulaye Wade gis nga ko.
Waaw, ñëw
wax na ne waa PDS yi nañ voté. Ahmed bu ñu voté wut mu raq seen digg. Xaw ma nag. Waaw, ndigal jib na ci Abdoulaye Wade. Bougane dem na fa. Wax na ak ki nga xamante ni kii mooy nee na waaw Ahmed sama njaboot la, dañ koy jàppale. Te loolu waruñu woon a xaar ba bés boobu ñu di ko wax. Abdoulaye Wade avant ñu yegg si bis boobu.
Mënoon naa wax.
Moom jàppoon na ni lu naturel la peut-être que ni Ñee danañ doxal li ñu war a doxal, parce que yónni nañ fa defe naa après Mayoro Faye ak ki nga xam ne moom la wax Cheikh Dieng bu Pikine.
njabootam dañuy dem directement.
Abdoulaye Wade yónni na leen fa pour ñu wax PDS yooyu ñu voteel Ahmed. Comprendre nga? Kon donc Ahmed xool na ni jekkut mu tuxal yi affaire bi. Loolu aay la, dafa génn saako yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg da Ahmed li mu doon wax daal dóor ñaari kii arrière jégg saako yi. Loolu la def fii, dafa arrière génn saako yi.
Ah kon mën a bëri mi ngi yem ci
Waaw, Ahmed nandite la.
Nandite la.
Yaa ngi dégg, parce que Ahmed li mu def noonu lu am solo la, parce que bu ko defutoon musiba am. Parce que gars yi danañ ko kii ba noppi nangu mairie bi. Léegi nag gars yi ñoom pour ñoom affaire bi day jàll comme une lettre à la poste, maanaam yëf yi yomb na, am nañ seen conseil, yor nañ seen xaalis, am na nu ñu doxalee ak ñoom, wax nañ leen yenn yi. Donc jeex na, jour ba day dem ñu voté, bu ñu voté léegi ñoom ñooy contrôler kii. Ahmed bu ne damaa bëgg fii ñu defar ko rond point, ñu ne non non, fii nañ toj rond point bi fi jotoon na ne. Bu dee fii damaa bëgg ñu def fi marché, ñu ne ko non non, fii duñ fi def marché, dañ koy defar néegu ñax. Maanaam loolu lañ ko bëgg a wax.
Luñ teg mu teggi.
Lu mu teg mu teggi. Léegi nag Ahmed moo tax fi mu toll nii nag léegi soit lenn mooy am, ñoom ñu daa dee ànd ak ki nga xam ne moom mooy Ahmed Aïdara mu mën a kii ñu voteel ko, ñu muy waa PDS yi ak waa kii, wa ilaa defuñu ko, Ahmed génn ne gis ngeen leen. Ñii ñëpp nag Macky Sall la ñu Bu ko defee mu teel a leer ci bopp nit ñi.
Macky Sall lañu àndal, waaw.
Ba ëllëg si biir lu tag kenn du ko ko jiiñ.
Kon Kon bay boo ñu ñaan kon Alaaji Yàlla bu mu fekk jëluñu woon ay mallette ba pare rek.
donc Ahmed mi ngi préparé. Ah
Yàlla bu mu fekk encaissé
dig nañ leen ko de.
Bu dee encaissé nañ de goqi wala votel kii. Léegi nag man damaa xamul nag ndax kàddu Ablaye Wade am na doole puissance bi mu amoon ca PDS wala déet, loolu laa xamul.
Macha Allah.
Bu fekkee ne bi amu ko nag moom loolu dana feeñ.
Jërëjëf.
Voilà.
Mi ngi noonu kon loolu mooy li amoon foofu la ci Géejawaay. Xam naa ni tey temps baa ngi daw, noo ko dundee bi dinañ ko lebbe bee di ñëw. Dañuy dugg nag directement ci itamit dañuy dem Ziguinchor fekk fa Ousmane Sonko. Dafa am lu ñu bëri doon ñaan ak doon xaar ci suñu dirigeant yi.
xaar
Ba maa ngi gis suñu baay Ahmed Khalifa Niass wax na ko bu yàggul ci bi si Lamine Niass faatoo, Ci yuñ ko war a tuddee ci réew mi. Ba sax junjoon de génn këru presse yuñ ko war a tuddee ak ay mbedd ak yooyu. Te muy lu rafet. Parce que li ñuy tuddee ña ci bitim réew ak lu nekk, est-ce que jotul kilifa yi fi nekk te nekk fi monument ñu am lu ñu leen tuddee? Ci loolu nag Ousmane Sonko ginnaaw bi ñu ko sampee dafa.